Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Acca ñu dem. Salaamaaleykum sunu mbokku téléspectateur Diaspora 221, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement rek saa su ne. Kon ni ma koy waxee rek, ñu ñëw tey nag c'est xale bi nga xam ne dafa xew ci jamono, xale bu téye réseaux sociaux yi, ñu koy naan Barito bu ci Sidi Diop. Barito, nuyu naa la.
Awalaay, yow yaa yëngal dëkk bi nag, yow yaa yëngal dëkk bi.
Waaw, temps moom yaa poñe dëkk bi.
Non, dëkk bi moom fi mu toll yaa koy téye, ndax lépp ci yow lay leeree.
Baado.
Waaw, maa leen siyaare, xam nga, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne invitation bi neex na ma trop, ndax yéen guddi ñu toll ku nekk sàkku na nekk ak yéen daal, def ak yéen entretien.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mais Barito, tey avant ñuy gën a dugg ci waxtaan bi, temps yi kon ni ma ko waxee, dangaa yëngal game bi ak doole. Mais kan mooy Barito avant tout? Jaar-jaaru Barito, xam naa ne internet yi loolu soxal na leen bu baax a baax.
Barito mi ngi rek juddoo Pikine, màggee Géejawaay, yaroo Yëmbal, ba pare nag xam lu bëri, jaar fu nekk nag. Xale laa, waaye li ma xam sama dund bi dafa bëri, barki Serigne Touba. Mais nag Sidi, man ak moom xaalis boolewuñu, oto boolewuñu, moto boolewuñu, dara boolewuñu.
Barito, jàng nga?
Non, jaar jàng naa Babou Salam arab, jaar naa daara tamit, mais mosuma toog ci baamu français.
Am nga métier?
Bien sûr, am naa métier lu neex.
Lan mooy sa métier?
Foo ma fekk nii?
Sa kër laa la fekk.
Xoole ci kaw.
Ah ok, yow wàllum décoration.
Am naa métier lu neex, mais nag tey TikTok dépassé na fi may taxee naan man maay diw, man maay diw, maay liggéey lii, maay liggéey lii.
Mais pour ñu xamul, parce que souvent dañuy dégg ci internet bi, gars yi bu ñuy commentaire say vidéo, demal nga liggéey yi. Moo gën ngay cokk.
Jaru ko, jaru ko. Xam nga dama ne jaru ko. Xam nga TikTok ñan ñoo ci gën a neex? Ñi lay commentaire naan demal nga liggéey, mais ñooñu ana seen liggéey? Nit ki yow boo amee temps di liggéey, doo tal TikTok, ku dugal vidéo nga lire.
Yow yaa feeñ.
Waaw, man maa feeñ, moo tax man maa feeñ, d'accord naa, mais dama la ne ñoom ban temps lañu am bay wër samay vidéo? Vidéo ma dugal, demal nga liggéey, mais ñooñu amuñu liggéey, ndax bañ nañ ko ba dañoo abonné wu ci man. Vidéo ma dugal mu wàcc ñoom. Mais dama leen soo biir la noo déstabiliser sa morom wala noo ko jaxasee ak sénégalais yi, noonu nga xam nga noonu la nit ñi def. Mais Barito amul métier. Sama yaay du ko wax, sama famille duñ ko wax. Danga maa fekk kër jàmbur wala appartement jàmbur. Suñ kër nga ma fekk de. Kon sant Yàlla mënul weesu lii. Bi nga ñëw fekk moom, fekkoo may wax sama yaay téléphone. Sant Yàlla daa mën a weesu ak loolu.
Mais coow li fan yii, nan lañ koy dundee sa biir famille?
Man sama yaay dafa xam showbiz de, ba pare dafa comprendre doomam, xam doomam. Ma koy tamit ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Di ko ne mère, sa doom boo ko fekkoon ci tux wala ci naan wala ci sàcc wala ci volé wala ci agressé, boo boobaa dina gën a ñaaw. Waaye nag koo gis ci àdduna rek am na fu mu féetee. Man Yàlla damaa boole Sidi Diop, te moom sama yaay mi may seetaan xam na ko. Waaye nag yaay booy, maa ngi lay jégalu ci saaga yi, di la wan ne Sénégal bi ñu nekk dañ fi saaga ay kilifa diine, di fi saaga ay mag yoo xam ne ñoo ma gën fuuf. Kon yaay, man bu ñu ma fi saaga, non, bu mu la def dara. Bu ñu ne woon sa doom daal mi ngi agressé wala rey na fi nit, bu boobaa daal mën nga xam ne juróo doom daal. Waaye Yàlla dafa dogal na may ànd ak Sidi Diop, mais il faut muy metti.
Am na solo.
Mënul ñàkk daal.
Macha Allah, am na solo. Mais tey sa diggante ak Sidi Diop, fan la démarré?
Sidi Diop de, Géejawaay lañ xamante, du xamante yooyu sax. Mu nekkee nit ko mën a way, xam nga rek, may dugg mariage yi, xam nga affaire di garaaw, may naan non, kii nu mu demee nii quoi. Xam nga Yàlla dogal nag ma raar benn 2 ans, gis benn waay bu duggoon ci TikTok bi di ko yàq keteme. Affaire métti ma. Sama première vidéo TikTok, ma dugg songu sa waay, wax ko li ma koy wax, xam nga sot comme Géejawaay rek. Nii la demee nag, xam nga rek. Ba pare ni ma def ba bëgg ko, loolu Yàlla moo ko def ci man.
Kon tey ñi jàpp ni Barito actuellement mu ngi doog a xam Sidi Diop, yow doogoo xam Sidi Diop. Au début Sidi Diop nga xam Sidi Diop.
Sidi Diop ma ngay xam du tey, barki Serigne Touba. Xam nga ne jamono yi loolu njaago du tey. Sidi Diop ma ngay xam du tey. Man dama doon nekk sànc sa teg songu Sidi Diop, ñu may naan yow da ngaa dof, kii kan la? Barki alxuraanu karim, dama ko bëgg te Yàlla tax. Ba pare mu gënal ma sama jëmm ji, xooluma ci moom dara, topp ma ko ngir lenn. Ndax xam nga ne ànd weccet boo gis, ànd boobu du gudd fan. Comme ni ma leen koy waxee rek, ànd tuqati yàmba boo gis, policier koy tas. Sidi Diop, sama ànd ak moom ànd teranga la. Ba pare mu defal ma lu ne ci àdduna. Barki Serigne Saliou Mbacke, taxaw ma taxaw bu nekk ci àdduna, amu ci complexe, sagal ma, sigil ma. Lii lépp moom la. Munoon naa nekk complexe, dëkk ay Almadi, ay Nord Foire, su ma demee amatuma ñu génne ma, mais du ma ko def. Man du ma complexe, sama yaay laa dëkkal.
Sama yaay laa dëkkal. Mais sama diggante man a Sidi Diop, bañu ma ci dara, bañu ma ci xuloo, bañu ma ci reyante, bañu ma ci ma nga kaso, bañu ma ci dara, ndax xam naa ne ànd bu sincère laay ànd ak moom. Sidi Diop baadoolo du ko gëm.
Barito, yaa ngi wax ci Sidi Diop là, je vois que ni émotion ngay wax, sa bët yaa ngi taa, mais bëgguma ñu yàq émission bi.
Non.
Tey yow sa intégration biir Subatel ak lan mooy sa liggéey biir Subatel tout d'abord?
Non, man Matar moom, Matar mënoo bëgg Sidi Diop bañ Matar, mënul nekk. Ba pare mu nekk kilifa gu mat kilifa. Des fois su ma déggee sax ñu naan ay nit ay monsieur le président sax, ay ree nga may def. Matar moo mat président. Ndax moo Non, moo boole patak organisé.
Ndax lan?
Matar du sos, du yokk, du wax lu mu amul, du woote lu nekk ci moom, du diggee lu mu dul def.
Mais fii njiit yu ci bëri dañoo boole patak organisé ah.
Mais yéen ñaata njiit ñoo taxaw fii nii di wax nit may naa la lii te may ñu leen lamp yee tàq rek. Barki Serigne Touba. Mais Matar, yow su ma la doon wax li muy dimbali ci ay doomu aadama, ngeen ne ma loolu mënul nekk. Matar, boo bëggee dégg dëgg, artistes yi Matar ay dee ci ñoom, mais ñoom du ñu dee ci Matar. Matar showbiz amu ci dara. Man xam naa ne barki Alxuraanu Karim, Matar showbiz amu ci dara.
Matar dafa yàgg ci showbiz vraiment.
Amu ci fukki dërëm. Matar lu mu am delloo na ko nit ñi, lu mu am delloo na ko artistes yi. Artiste bu mu àndal dinañ gis ci yow avancement bu rëy. Barki Cheikhul Khadim. Kon gàcce ngalaama suñ papa Matar Diop Subatel.
Macha Allah, Barito, am na solo loolu. Benn pas sa parcours rek lañ bëggoon xam. Ndax xam naa ne intéressé na internautes yi, intéressé na tout d'abord sénégalais yi. Mais ci biir loolu, diggante démb ak barki démb, da nga dafa am coow sa diggante ak Adamo, ay audio yu dugg ci TikTok bi, maanaam daanaka ci réseaux sociaux yi. Audio yooyu pour lan? Yaa ak Adamo, lan mooy seen relation?
Adamo daal, xam nga la may problème bi dafa dem ba xew yi bëgg maa soobisee. Xam nga loolu day am.
Adamo xewi.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Adamo du wax lu ko nit ñi di nawee di. Adamo ba nit lay taxawal ci àdduna di ko wax kooku gëm ko. Da ngaa mës a gis ko taxaw ne maay xaritu Adamo? Da ngaa mës a gis ku ne dinaa tuddee Adamo doom? Da ngaa mës a gis ku ne man dinaa ànd ak Adamo? Amul xarit, amul nawle. Barki Seydina Mohamed, diggante bu mu dugg tey suba mu tas ko. Mais nag Faramareen ni buñ ko bàyyee mu xam ne man kat Sidi Diop laa bëgg, Sidi Diop laay àndal, c'est normal mu soobisee ma. Mais man du ma ànd ak doomu aadama def bad buzz, xalaatuma ko ci àdduna.
Est-ce que yow waroon nga tontoon ak Adamo?
No xam nga tamit tontonte ak moom dafa yor jikkoy fenkat. Dafa nekk nit koo xam ne bis bu la jàppee ba bàyyi la rek, wóor na Seydina Muhammad, nit ñi sax mën nañoo yaakaar ne li muy wax dëgg la te soskat la.
Mais yéen ñaar ay gaañ ngeen.
Man ma gaay ak Adamo, man ma gaay ak Adamo.
Mosoo leen am problème à part ça? Mos ngeen am problème ou pas?
Non, Adamo, xam nga la laa sekk ak moom. Heure bu fenee mi ne ko fen nga, loolu rek laa sekk ak moom. Sekk ma ak moom leneen, yaa ngi comprendre? Sekk ma moom leneen, loolu rek laa sekk ak moom. Man ak moom du tey, depuis bi muy jàpp nit ñi di leen kaa, loolu dama daan metti. Parce que Seydina Mohamed, affaire boobu dama daan naqari ba ci kanamu Yàlla, di jàpp ay vidéo jàmbur di ko tas. Loolu dama ci doon siisu. Moo waroon tax nag, moo taxoon xam nga ma doon jàkkaarloo moom di defante ak moom ci TikTok bi yenn yi, parce que man bëgguma kuy wax di diw sàcc wala diw caga wala diw góor jigéen. Baat yi mënumaa muñ ku koy wax doomu aadama, ndax fii kenn gënu fi kenn. Ne ku nekk am deñ nga soroon na loo xam ne bëggoo kenn ku ko xam. Xam nga te des fois néegi yu ñaaw di ci xew, Yàlla suñu borom di ci teg bëtam, mais dañuy suturaal bàyyi ñu ñu gérer ba beneen. Kon benn doomu aadama warul génn di uñu sutura nit, saxantuma ngay jël vidéo ay nit di ko teg. Adamo kaana nit ba mu génn àdduna, barki salaatu ala nabi.
Loolu doy na waar.
Kaana nit ba ay doomam, njabootam guddiñ toll ñoom ñëpp ña nga Maroc tëdd ndax xajatuñu Sénégal. Kon am na loo xam ne lan moo ko fa jar? Xaalis bu mu la jaral ngay jàpp sutura doomu aadama di ko uññi. Moo tax man ak ñoom mënu ñëw juboo. Man bëgguma koy minimiser nit, bëgguma koy toroxal doomu aadama. Barki Serigne Saliou Mbacké, noonu la dem. Mais kooku sekk ma am dara dara ci àdduna, bëgguma ko, Yàlla bu ma ko xam ci àdduna, sekk ma moom dara. Mais man li ma leer ba leer mooy Faramareen ni bàyyi nañ ko, moo bëgg maa soobisee fan yi. Gis nga man la jël de, chaque jour mu def ci man vidéo, def ci man challenge pour xaar ci commentaire yi. Adamo li nga def Barito neex nañu, affaire yooyu. Xam nga showbiz moom dafa am sot. Damay ànd ak Waly, su ma gisee Adamo def dara, Barito Barito Sidi Sidi lay àndal. Non, il faut ñu commentaire affaire yooyu xaw a mu xaw a neex. Mais Adamo nawloo ma ko ci àdduna. Xam nga tamit ne nawloo ma ko.
Ah.
Man damay génn wuy ci sama yaay, damay woo sama yaay téléphone léegi ne ko: "Mère, foo nekk?" Mi ne ko: "Maa ngi ñëw." Bu defee direction Sénégal, lu ma laaj ci àdduna ma jox ko ko. Bu defee direction Sénégal, barke Alxuraanu Karim, lépp lu ma yor sama àdduna naa miraas sama bopp jox ko ko. Adamo voyage bi yàgg na, moroomam yëpp ñëw nañ seet seen yaay. Moom yaay mi ngi ñoom rek sonn lool. Boo amee temps booy kaaw ay doomu jàmbur di toroxal ay doomu jàmbur te nga am yaay mu feebar.
Doo jël avion nga bàyyi fa lépp ñëw seet sa yaay ak yaay nu mu mel ci xol. Mais Adamo, est-ce que yaayam moo ko jur? Man loolu laay laajte, est-ce que yaayam moo ko jur? Ndax dama xam ne sa yaay ni mu mel feebar, munoo jël avion boobu nga ñëw seet si ko kon.
Mais xëy na daa am lu ko tënk foofu rek.
Li ko tënk ay at, Adamo nekkul États-Unis de. Ba ñu koy naan 20 ak 40 ans, Adamo bu bëggoon ñëw suba day ñëw, ndax fi mu nekk mi ngi dem fa ko neex, mais Sénégal la dul ñëw.
Mais ko la ne Adamo waajur pour ñëw.
Na ñëw. Adamo ñëw Sénégal, Adamo ñëw Sénégal, non, loolu moom du am moom.
Non, Adamo bés bu wàcc see Sénégal, loolu moom bés bu dul fay la ah.
Non, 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 loolu bës bakkan bu dem la. Xam nga bës boo xam ne moom sa yax yi du ko fekkee. Maanaam Adamo bu ñëwoon Sénégal, corps bi sax pour nga gis corps bi di ko sang, non, non, du am. Corps bi day tas, ci saako lañ koy dugal dem suuli ji ko, te duñ ko suul sax ci ay armée ndax daa alko.
Macha Allah, Barito bu xaritu Adamo, mais lu ci munti nekk rek ay doomu ndey ngeen, yéen ñaar ay gaayen ngeen ah.
Yàlla tere.
Ah, yàlla yàlla andiwaat jàmm ah.
Yàlla Adamo, yàlla bu ma mës a nekk xaritam ci àdduna. Adamo moo ko fekkoon àjjana, xam naa ne sax du fa dugg moom, damay rafet njott nii rek. Moo ko fekkoon àjjana, wóor na Seydina Mohamed, dinaa waxtaan ak yàlla ne ko dimbali ma nga yóbbu ma safara, ndax kii mënumaa bokk ak moom dëkkuwaay.
Mais Barito, kaa bi garaaw na de.
Non, aw ma lu may kaa ak moom. Faramaare nañ koo bàyyi mu bëgg maa géere, bëgg faramaare ni jàppaat ko moo tax. Loolu kese la, mais sekkuñu dara. Dañ koo bàyyi mu bëgg maa soobisé, te man xam nga ne kenn du ma soobisé, mënul nekk. Xale laa waaye li ma xam dafa bëri.
Macha Allah, am na solo Barito. Mais ci biir loolu, démb ñu ngi gis ni gars yi ñu ngi ne parce que am ay audio ya nga xam ne dugg na ci réseaux sociaux yi, Adamo mu ngi la naan ne jumeau Afia mu ngi lay wër. Démb 6000 problème, nee na fu mu la jàpp yow it dina la defal affaire, mais nu mu fa demee noonu?
Waa léegi xam nga noq téléphone dafa yomb, wala toog ci ay plateau noq xam nga dafa yomb. Man ñëpp xam ne ni yëmbal laa dëkk, station yëmbal laa dëkk. Sama numéro yaakaar naa la na ci dëkk bi, sama numéro 138 39 39. Aw ma police may garde, aw ma missile, aw ma paaka, aw ma dara. Chaque jour man seul maay génn, maay dem, maay ñëw. Kon yaakaar naa ne ku ma bëgg a noq, bul toog ci plateau yi wala nga toog ci téléphone di ko wax. Woo ma 138 39 39. Barito foo nekk, mais la maay station yëmbal, nga ne ma maay ñëw. Loolay ful la. Gars yi nañuy bàyyi ñuy nax ci TikTok bi. Man bi ñu ma diggee ay noq yàgg na, mais nañ ma noq benn yoon seta seen der mu jeex. Bu nekkee ànd ak may ànd ak Sidi Diop wala Matar moo tax ñu ne ñoom dañ may noq, buñ ci duggee de barki Serigne Touba nañ xeeb seen bopp.
Mais yow souvent soo déggee wax yooyu, genre menace yooyu, nan la lay def?
Du ma def dara. Lu may def? Noq showbiz ak coowul showbiz, damaa mën a def dara showbiz.
Mais 6000 moo la ëpp de, moo la long, moo la large.
Wallahi yaay tudd turu jàmbur, mais dama leen ne man Barito ku ma bëgg a noq woo ma téléphone ne ma foo nekk. Dama leen ne ñoom ñëpp place la ñuy xeex moo tax te guddiñ toll nag macha Allah damaa xew moo tax.
Waaw, dëgg lu neex, dangaa xew ndax Est-ce que nekkul nag yaay porte parole Sidi Diop sax?
Ma tuddul. Non, Sidi Diop du ma porte parole am. Yaa ngi dégg, man Sidi Diop taalibeem laa, na leer ci bopp nit ñi.
Ah, ñëpp dañuy naan yaay porte parole la parce que da ngay génn chaque jour du défendre.
Du ma sinapëram, du ma sinapëram, ah, du ma woykatam, du ma fecckatam, du ma tëggkatam. Man Sidi Diop taalibeem laa, taalibe Sidi Diop laa.
Yéen a ngi waajal Zénith bi.
Le 29 bi moo tax ñoom ñëpp ñuy dagg seen yaram bi di.
Noo leen koy waajalee?
Dama leen ne le 29 bi ñu dégg moo tax ñoom ñëpp ñuy xaru di rey seen bopp.
Mais est-ce que c'est pas le moment yéen mi nga xam ne nag yéenay ànd ak Sidi Diop ngeen concentré wu ci Zénith bi, maanaam tey publicité bi gën a dal, ngeen war a mën a teg showbiz bi à côté?
Non, fi benn showbiz amu fi. Bu nekkee Zénith bi rek yàlla noppi na, maanaam Zénith bi yàlla noppi te incha allahu rabbi dina réussir.
Barito mën nañ ko xaar Zénith ba.
Non, yàlla bëri na sutura daal.
Ah mais.
Xam naa li nekk ci xolu Matar moo nekk ci xolu Sidi, lu nekk ci xolu Sidi moo nekk ci xolu Matar.
Barito biir Paris loolu du doy de.
Non, man moom wax dëgg fa yàlla ànduma ceeg Sidi pour Zénith, ànduma ceeg Matar pour Zénith. Man daal Barito damaa nekk benn élément boo xam ne sama xol laa yor di sot. Yàlla def na ma bëgg Matar, bëgg waa Subatel lool, bëgg Matar. Xam nga ànduma ak ñoom ànd daraay Matar matériel, ànduma ak ñoom ngir oto, ànduma ak ñoom ngir ñu utal ma dëkkuwaay, ànduma ak ñoom ngir ñu yokk ma am-am. Barki salaatu ala nabi, damay ànd ak ñoom ci ngor rek, ci xama te yàlla rek tax, ànd bu naturel.
Naturellement nga àndee.
Waaw, man mosoo ñëw fekk ma ci kër artiste wala kër Matar, loolu mi ngi ci man naturel. Dew ma fenn, guddi guddi yëmbal, fii laay fanaan, fii laay xam mooy loolu.
Mais ba tey kon ni nga ko waxee rek am na solo, mais dañuy dal ci problème terrain parce que moom nga mujjee génnee fii daal di def buzz. Waa ana Barito, lan mooy sa yoon ci ay terrain yeneen camp jënd nga ñëw tey di weddi am fit nag dem ba ci terrain site bi taxaw, nu mu fa demee noonu ak lan moo tax nga def loolu?
C'est que weddiwu ma de, mais xam nga loolu c'est la première fois ngeen gisu Mais nappante bi laa bëgg mu jeex.
Nappante comme?
Xam nga gars yi dañuy ñëw fi naan maa jënd oto 300 millions, doo ñu génneel facture, doo ñu génneel dara. Maa jënd yëre 10 millions, amul facture, gisuñu fa ngay joxe xaalis, loolu dafa yomb.
Mais suñu génnewul facture, ñu ngi koy sol di dawal oto yi.
Waaye ñoom bu ñu ko solee di nga gis ñeneen sol ko.
Mais qualité yi bokkul de.
Qualité qualité la rek. Ñoom déglu ma rek, ñun ñi nekk ci milieu showbiz xam nañ lan mooy showbiz. Yaa ngi comprendre? Dañuy nappe. Nappe mënul weesu nit yéeg sa seen, xam nga, di la dooleel, nga xëy minimiser, di ko naan mayel sama waa orchestre bi 100 000, 100 000, mu bañ, nga woo diw ne ko may leen. Diw moom sax xaalisam la yor di wala ñun dañoo yaakaar ñun ay kil lañ. Mais ki doon may orchestre bi 100 000, 100 000, xaalis sa waay la yor di, ñun dofuñu tamit nag.
Mais sa waa ñëpp xam nañ ne lan moo tax mu def loolu, ndax vidéo yaa ngi fi.
Déggoo ma la wax, ñu waxtaan dëgg te Yàlla rek tax. Loolu toroxal la, minimiser la. Gis nga soñ bu barki alxuraanu karim, yoru sama numéro, yoruma numéro, mais nit ki bu ñëwee sa soirée jël table rek dimbali na la.
Mais sooy bu habitué des faits la. Def na ko fi Keba Seck.
Non, bu ko neexee mu def ko sax Sidi Diop. Dama la ne nit xaalisam moo ko liggéey, moo ko ñaq. Bu ko neexee mun na jël 1 milliard jal ko sa seen, may la ci 7000, xaalisam la. Xam nga yow lu gën a rafet way ko nga sargal ko, parce que doomu aadama noonu lañ koy def. Mais man lan laa yor ba Sidi Diop di ma way? Man daa am ko ma dàkkale way ci àdduna fii. Ñoom ñi fi taxawaalu yépp, man li may dégg ci way, ci xeetu way bu neex ak Sidi Diop fi mu koy teg ak xol bi may wayee, lan laa yor? Man lan laa mën a may Sidi Diop lu tax may way?
Mais Barito na ku ràcc sa kanam mu dëll ah.
War na Serigne Saliou mi ma yaakaar àdduna àllaaxira, Barito bi doo mës a dégg lu mel noonu ci àdduna. Loolu dootu amati te yoruma dara. Mais nit ki, doomu aadama, da ngay gore, da ngay def sa bopp nit. Nit xaalisam moo ko liggéey, bu ko neexee mu jël ko seen bi di génnee 1500 téeméer di la ko may, moom moo ko moom di. L'essentiel moom mooy dagg na ay nelawam ñëw sa, xam nga, sa soirée, dooleel na la, ndax bàyyi na artiste yi bëri. Bu ko neexee xaalisam mu may la ci lu ko ci neex tamit.
Yow loolooy sa gis-gis.
Waaw, mais loolu mooy dëgg.
Loolu mooy sa gis-gis.
Loolu mooy dëgg.
Loolu mooy sa gis-gis yow ah, ndax ku nekk ni ngay commentaire. Mais ba tey coow li tere, ndax Barito am nga fit, am fit boo xam ne tey yow violation de domicile nga def, tey borom terrain bi su la porté woon plainte dañ lay tëj.
Plainte boobu nag.
Baa xam nga loolu.
Plainte boobu pourtant ba tey maa ngi koy xaar, ndax xamu tax.
Ah, xëy na gars yi intervenir.
Waaw, man maa leen xaar, man ci dëgg laa toog, ndax borom terrain yi moo ñu woo. Mais yéen tamit na ngir Yàlla, sénégalais yi, yeewu leen. Man mos ngeen gis ma taxaw terrain jàmbur di wax loo xam ne xaw ma ko. Man amee ma noonu fit, barki Serigne Saliou Mbacké.
Mais yow kan moo la fa may accès?
Mais terrain yi ñu dañoo xam fu mu nekk. Borom terrain yi moom biñ nekkee coto bi ñëw na ba waxtaan ak ñun. Ba Barki Seexul Xaddim ba tuddal ñu tourné ñu diw.
Ah bon? Kon lan moo tax mu génn di démentir ne yow xamu la?
Waa, loolu wax dëgg fa Yàlla moom la engagé, barki alxuraanu karim. Waaye moom li mu wax xam na ko, man xam naa ko. Ba mu ne moom sax bëggul ku koy jël ndax kilifa la. Mais nag damaa yaakaar ne moom daa bëggoon siiw rek, wala tur la bëggoon, wala jaay terrain yi la bëggoon, xam nga. Mais terrain yi lu ma leer ba leer ma mooy accès fi ma taxawoon site boobu noonu, Yàlla xam na ne borom bakkan yeeg njabootam duñ ko mës a tabax. Loolu leer na ma te loolooy am ba ilaa yow mi ni loolooy am. Xanaa ñu dem ba côté Louga.
Mais Barito, li ngay wax ni foo ko teg?
Fu leer laa ko teg. Yéen a ngi fi, maa ngi fi. Vidéo yi nii fi muy dugg YouTube du fa deñ. Jeex na, nañ tabax terrain yi. Nee nañ cité jàmbur la ba tudd tur, utal ko tur noonu. Nañ xool ba xam cité yooyu noonu na nekk cité kooku.
Mais yow tey borom terrain yi ci yoon, ci droit am la nekk. Tey su demoon yoon, yow yaa fay des de.
Borom terrain Man damaa am 12 CD, 12 borom terrain yi. Bis bu ñu demoon ci yoon, billaahi, bu ma tëddee lundi na tëdd mardi.
Du CD, maanaam da nga yor ay audio am?
Non, du audio sax. Xam nga police lu mu bëgg maa fekkee. Dañuy fekkee dañoo bëri. Mais nag li ko changé loo avem ba mu wax leneen loolu nag, wax dëgg fa Yàlla xaw ma ko, ndax lañ ko jël ci suuf ak lañ ko wax loolu yëpp mënu ma koo xam, ndax du ma Yàlla du ma.
Kan nga yàpp ne moo ko jël ci suuf?
Yàlla xam ne ku ma wax bàkkaaru naa. Mais moom li mu wax moom xam na ko, man Barito xam na ko, xam naa ko. Biñ taxawee lim ñu wax ba ne diw ak diw amuñu fi dara, moomuñu fi dara, man kilifa laa, bëgguma ku ma jël. Barki Serigne Saliou Mbacke moom xam na ko. Te nag xam lu ci gën a neex, dañoo waxtaan ñetti wax, mu xool lu ko arrangé dagg ko, mu xool moom lu ko arrangé mu dagg ko, jël audio no jël, waaw, dugal loolu. Waaye moom li ma ko def moom, loolu du ko mës a dugal ci àdduna. Man nee naa la man maa doon man nga doon woon suba naa la vidéo yi nga publier.
Waaw.
Waaye yow nga ne yow ñun dañoo ñëw sa bureau.
Non, man loolu dépassé naa ko.
Déedéet, mais yow góor gi, yow day nga waar de. Yow nekk ne li ma doon wax moom nga enregistré ko.
Léegi moom lii du ko dugal. Xam nga ñun tamit.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, dama lay coupé.
Waaw.
Boo ma wax, boo bëggee nga wax ak man, da ngay def déplacement nga ñëw.
Mais yow lan moo tax suba bi ngay woo pour enregistrer ma, neewoo ma ñëwal sama bureau? Parce que da ngaa xam ne journaliste yi ñi ngi fa. Yow démb ñun ñoo taxaw ak yow, barki Serigne Touba Mbacke, yaa ngi ngeen man faale ma Waly, liggéeyante ma Waly, Serigne Touba rek laa gëm, yaa ko démb. Waly kon lay weddi.
Léegi man.
Ah, lii de leer na.
Waaw, man dépassé naa sos. Barki Seydina Muhammad, man dépassé naa sos. Man sama showbiz fenn bokk ci sos bokk ci. Man du ma sos de. Mun na neex nag ñoom ñu génn def seen i vidéo ratatata, mais man ci lu leer laa toog.
Lii moom exclusivité la ci biir 200 Diaspora 221. Ah, loolu dafa am solo bu baax a baax. Mais avant émission bi di jeex rek, dama bëgg ñu waxtaan sa diggante ak Omaro. Yaa quoi? Lan moo xew sa diggante ak Omaro?
Xam nga dèjà ñun ay nit lañ, ñu ngi waxtaan normal, nga ci dugal ay turu fas. Xam nga te xam nga fi ñu toll nii, man ne Yàlla mënumaa xontu fas. Fii ci station bi am na ay dawalkat fas yi fa nekk, da nga leen di woo, bu nekkee ne fas boobu daa xiif moom ñu jox ko mu lekk. Man ndax man coowal fas moom mënuma cee débat quoi, dëgg fa Yàlla. Ndax boobu
Yaakaaroon ne ëllëg juboo war na mën a am.
Ma juboo kan?
Moom.
Dama leen ne waxu fas yoonu di new ci, man nit laa.
Parce que keroog dama dégg nga am nga wax lu am solo. Sa benn interview nga ne yàq Wally amoo leen benn problème.
Non, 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 non.
Amoo leen benn problème. Amoo problème waa Faramaale.
Loolu Loolu man dama koy waxaat fépp, man kenn ma vaar, kenn ma vaar.
Mais nag Omaro Faramaale la bokk.
Man dama leen ne man damay tudd turam normal. Wally jàmbaar la, fu mu jëlee musique Sénégal ak fi mu ko yóbbu sori na, n'est-ce pas? Loolu laa waxoon. Xolam dafa rafet, dafa laab, macha Allah, nit gënu ko. Waaye nag ñi ko rax nekk ay nitu naa fekk newoon fee, jóge fa ñëwaat fii, ñu xam ne ñii ñooy jaxase showbiz. Ndax ñoom boo leen gisee ni ñuy doxee, nga xam ne showbiz lu ci yàqu rek seen loxo la, parce que du ñu dox jàmm.
Da nga jàpp ne Omaro moo commencé yàq Faramaale.
Tudduma benn jànkat bu perte, benn jànkat bu perte tudduma ko. Man lu ma leer ma mooy Barito bi ngeen ko xamee ba tey, kan lay àndal? Kan lay àndal?
Sidi Diop.
Da ngeen mës a gis ci àdduna mu ne diw mooy sama sëriñ, bàyyi ko ànd ak keneen? Da ngeen mës a gis mu ne diw mooy sama woykat, bàyyi ko ànd ak keneen? Mais yow diw mooy sama sëriñ, doon jàng bàyyi jàng, dem dugg ci milieu showbiz, nekkoon ci woykat bee, dëppaat ñëwaat fii, jóge foofu dëppaat demaat fee. Mais loolu tamit luusul. Ah, man de barki Seydina Mohamed, jomm naa toog nit wax lu ma neex ci àdduna, lu ma saf, lu ma saf, tourné waat di ànd ak moom di lekk xaalisam, saa xamtuma may ànd ak moom voyage di firi. Mais vampire fa la yam. Mais nañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg. Jàpp nit wax lu la neex, tey boo jugee nga naan man mais man àdduna bi mënatuma xam lan la. Parce que Seydina Mohamed moo tax man daal fi ñu toll ne ay waxu fas bu ma ko wax man bari
Jàpp man daal maa ngi lay ñaanal, ah, yaag Omaro ngeen juboo, Yàlla mën na ko.
Kaa xamal nag yow yaa ngi yàq sa émission, ndax ma tax damaa sérieux quoi, yaa ngi yàq sa émission. Wally nee naa la nit ku baax la. Ah, ay idaali, ay idaali, ay doomu aadama yi baax lañ, dañuy jàppale idaali, dañuy jàppale Wally.
Pourtant fii nga tuddee woon Wally Oulita Seck de, bëggoo woon wax.
Non, xaaral rek, xaaral rek. Ay Njoogu Mbay dañuy jàppale Wally, Pawlish Mbay, ñooñu dañoo bëgg Wally. Mais dama leen ne rax yi ci des yëpp ay seytaane lañ, bëgguñu Wally, dañ koy mbaraan.
Léegi da ngaa bàyyi Oulita Seck.
Non, dañuy waxtaan si dama leen bu dépassé showbiz. Damay wax dëgg rek. Mais ñoom dañ fa daan jàpp Sidi Diop naan borom bëñ bu damm bi, du dëgg, am na wala amul? Ñun fii la ñuy tëgg suñuy soirée, ñëw dugal ñu naan conseil gratuit di saboté. Kon kay showbiz xuloo la rek, waxante lu bon la. Mais man su ma sérieux damay wax Wally Ballago Seck. Yàqalu ma dara sama dund, ndax Wally maanaam li ko Yàlla defal, defal na ko ba pare. Man bis ma ko bañee wala ma jéppi ko wala ma soxoree ko, Yàlla xam na ne Yàlla damay delloo ginnaaw, ndax Yàlla defal na ko lépp. Xaw ma nag suba lan laay doon, kon man mun maa bañ Wally. Mais il faut que Sénégalais yi xam lan mooy coowu showbiz.
Dëgg la.
Xam nga dañuy yëngalante rek, mais ñun ñëpp benn lañ.
Macha Allah.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Yaa ngi comprendre?
Non, tey dañu gis Barito bu calme.
Non, kaay.
Je sais pas.
Ni laa mel, ni laa mel naturel.
Non, tey moom macha Allah da nga.
Non, parce que da nga maa laaj laaju nit. Xam nga ñi fi doon ñëw ñëpp ay waxu dof lañ ma doon wax. Da nga maa laaj laaju nit, ma ton la tontu nit.
Macha Allah.
Nga ne ma Wally nii ma la nit ku baax la, nit ku bien la. À part Sidi Diop kenn daa ko fi way.
Xanaa Pape Diouf, suñu papa Pape Diouf. Ñoom ñaari laa xam ne ñoo ko fi dàq way. Wax dëgg fa Yàlla, bu nekkee Youssou Ndour waxaale ma ko jinne la, bokkul ci waykat yi. Kon Wally Ballago Seck, boo nee Pape Diouf ne Youssou Ndour, moom nga ci teg.
Macha Allah.
Waaw.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy di ñaanal artiste bi rek, Sidi Diop, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla suturaal ko ba li mu sumb mu eggali ko. Ak suñu papa Matar Diop suba teel. Yeneen nag waykat yi fi nekk nag di siisu, dama leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla def ay jaaykatu këriñ wala ay apprenti wala xam nga ay jaaykatu nit kafe rek, ndax luñ loolu lañ mérito quoi. Ndax boo nekkee waykat, da ngay concentré wu sa yoon te bàyyi ginnaaw waykat yi ngay bootu di yàq sa morom waykat, ndax àdduna amu solo. Sidi Diop Yàlla da ko fay teg. Waaw, 2016 la ñëw mujjee woote gën a neexle, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Sidi.
Le 29 bi looy wax Sénégalais rek?
Zénith bi.
Zénith.
Laa ilaha illallah, déggoo ma, dama leen Zénith bi moo tax nit ñi di dagg seen yaram bi nga yëgee ba tey toogatuñu. Xam nga yaa ngi dégg Sidi Diop benn waaye mi naan Sidi du fen, Sidi du jëw. Waaye boo ko laalee laal nga laalaake. Pourtant loolu dëgg bu wér péng la.
Ndax lan?
Sidi Diop ñi ko laalagum ñëpp da ngaa gis ñu ne ci jàmm.
Loolu nga gis.
Ah, Sidi Diop wax na dëgg de, ni koy gisee noonu. Boo ko laalee laal laalaake de, ndax ñi ko fi laal ñëpp nekkoon ci jàmm. Ndax
Mais dafa mel ni waa Subatel ñu ngi duñu tëj sans plus tarder ñu wax ci loolu. Ñu ngi waajal lu rëy a rëy rëy rëy, ah, Sidiki Diabaté à Dakar.
Dama la ne.
Dégg naa Matar a ko tëgg.
Dama la ne Matar.
Matar Diop Subatel.
Matar.
Waaw.
Mooy àdduna. Matar Diop Subatel mooy àdduna. Ndax man dama ne Matar mooy àdduna. Yéen gis ngeen Afrima ni mu toll. Afrima xam nga ne Afrique bi yëpp la.
Dëgg la.
Te ci loxoy kan la nekk? Ci loxoy kan la nekk?
Loxoy.
Matar Diop Subatel. Kon Matar mooy àdduna. Matar ku ko tëkkalee sa bopp danga koo xamul. Moo ñi fi nekk nii di bànn bànnu sax bokkuñu niveau. Barki Serigne Touba, mi ngi mel ne nga téye téléphone Itel ak iPhone 15 Pro Max du benn. Ñoom ay Itel lañ, Matar 15 Pro Max la.
Macha Allah.
Du benn. Matar dañ ëpp niveau ba 1000 te ni nga gisee noonu patt lay def ak organisé. Barki alxuraanu karim.
Ah, parce que moom souvent duñ dégg sax mu wax.
Non, jamais jamais. Ba pare xol bu laab la yor. Ba pare nag yor ay éléments yoo xam ne ay jàmbaar lañ. Waa Subatel, waa Subatel ay jàmbaar lañ. Waa Subatel, barki alxuraanu karim, ay jeunes lañ mais dañoo mën li ñuy def. Ba pare gëm seen bopp. Te nag coolu li muy rëy rëy yëpp nag, Sénégal fii nii wër na Seydina Mohamed comme Subatel rek moo fi nekk ci label de.
Ah bon?
Non si.
Ah mais nag Barito nag nañ waxante am na yeneen label yu fi nekk.
Waaw, weddi ma am na yeneen label yi fi nekk, mais kayit lañu amul kayit.
Maanaam.
Dañu am kayit. Am ñu kayit di Matar Diop Subatel bu ko neexee mu tànn 40 personnes yóbbu leen Europe indi leen waat. Ah, luy problème bi? Du benn di Subatel ak label yi fi nekk duñ benn. Benn de.
Waaw, ñu ngi am contentement, ah, amoon plaisir ñëw fii ci Yëmbal fekk fi Barito mu dalal ñu, ñu daal di wax ñu am waxtaan bu am solo. Ah, waa diaspora ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Looy wax diaspora?
Waaye nag non, diaspora moom fi ñu toll nii moom lépp yéen a ci toog, ndax fi ngeen jógee bëri na ba ñëw fii. Gars yi dañuy toog xaar ko ñëw. Yéen nag tàyyi waleen benn yoon waa diaspora bu bële yéen a ngi dang-dangi. Xam naa moom seen DG bi gisuma ko de, waaye sant na leen.
Babacar doomu Ndeye Mata Diop.
Babacar.
Moom diaspora.
Ah mais nii lay mën a demee. Rajo Subatel xam ngeen ne du xamanteeg cuune. Babacar kay lii moo tax ay élément am nekk ay jàmbaar, ndax boobale yéen a ngi ci terrain bi. Añ sax ci àll bi la leen fekk. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax li ngeen def yombul. Waaye nag da ngeen maa fekk, da ngeen maa fekk fu ma bëgg, fu ma gëm, fu ma miin, muy Yëmbal.
C'est fier.
Man doomu Yëmbal laa. Man ñoddiwuma Nord Foire, ñoddiwuma Almadi, ñoddiwuma Ouest Foire. Man doomu Yëmbal laa. Te lu ma nar a am ci àdduna te bokkuma ko ak waa Yëmbal, Yàlla bu ma ko am. Barki Seydina Mohamed, man Yëmbal dama koo bëgg. Man damaa gëm sama xew. Sama xew nag Yëmbal la. Man sama base Yëmbal la. Man Yëmbal laay tiitaroo, Yëmbal laay sagoo. Man fii laa bokk, fii ngeen ma fekk fii nii. Man du ma complexe ay dem taxaw ci ay Almadi nii, dugg ci ay appartement jàmbur di non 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 non. Man Yëmbal ak sama gàlle, sama néeg a ngi. Lii laa am, lii laay sante Yàlla. Waaye nag Yàlla dama dénk mama bu baax, muy sama yaay Umu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Umu Gawlo. Man yaayu njëkkante laa am. Maa ngi koy ñaanal di ko siyaare, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye nag di ñaanal sama DG bi Japala Sik, moom tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu ne nit ku baax, nit ku mën a sonn ci doomu aadama.
Xam nga, nit ku mën a jàppale doomu aadama. Ak Assane Fall borom Gorobati Style, xam nga, aw ma fayam. Go Fall borom Italie, grand promoteur bi, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko sàkk ci moom. Xam nga, di wax téléphone yéen gis nii yëpp Go Fall la. Non, Go Fall yow.
Ah, après da ngay jaar commercial de.
Waaw, amul problème. Man Barito, Barito ñëpp la. Man awma benn problème. Man yéen bëgg leen rek, bëgg leen rek. Waaw, kontaan naa trop nag vraiment.
Allez, merci beaucoup. Allez, ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi ngeen ñu doon teewlu fii ci Diaspora 221, an dalaloon ci kii di Barito fii ci Yëmbal, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag Lamine Fashion moo jaar ci sañse bi, jean beeg t-shirt bi. Lamine taalibe Serigne Babacar Sy boobu. Jël leen numéro de téléphone am, c'est le 77 306 88 86, 77 306 88 86. Mu ngi foofu ca mbedd Fass. Soo ñëwee taxaw rek di nga gis Lamine Shop, nga ñëw mu defaral ay affaire yu doy waar. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Lamine, maa ngi ne Lamine sax, Aziza nekkoon ci caméra bi, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak Omar am. Diaspora 221 la, ni lay demee saa su ne. Allez, au revoir.
21. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.